Ni leen ko waxee ci boppu xibaar yi, diggante Mbour ak Sandiara am na ñaari accident yuñ fa nemmeeku tey. Ñeent nit ñàkk ci seen bakkan, 6 nit amee ci ay gaañu gaañu yu tar. Loolee mu ngi amee diggante Sandiara ak Caajaay. Ndeye Mati Dieng.
Ci accident bu njëkk bi, ñeenti nit ñoo ci ñàkk seen bakken, 11 jëlee ci ay gaañu gaañu, 6 ci ñoom am ay gaañu gaañu yu metti. Ci Faylar 2 la amee, nekk ci commune bu Sandiara. Boori midi, benn oto boo xamante ne dafa doon yóbbu matériel de construction moom moo tax ba bile accident daal di am, ndax oto boobee ñu ne dafa ñàkk contrôle, tax ba benn bus ak beneen oto bu ñuy wax yaas daal di mbëkkante. Jamono jooju nag accident bi di am ci yoonu Sandiara, fekkoon na benn convoi militaire boo xamante ne ci ñoom am na ay médecins militaire, ñoom ñoo fa njëkk daal di wàllu ñu bari ci ñoom. Ci ginnaaw gi ci la sapeur pompier ñëw yóbbu ñi nga xamante ne ñoo ñàkk seen bakken ak ñi jële ay gaañu gaañu ci boobee accident ci hôpital Thierno Mouhamadou Mansour Barro bu Mbour. Boobee accident, brigade de gendarmerie bu Thiadiaye mu ngi fa woon, brigade de gendarmerie bu Sandiara ak itam bu Mbour. 2 waxtu ginnaaw gi lañu leen waxaat beneen accident boo xamante ne lu ko soriwul dara, bile yoon ci Caajaay. Boori 14 heures, benn camion boo xamante ne dafa doon moytu benn oto particulier moo mujjee mbëkk benn oto njaga njaay. 20 nit ci ñoom jëlee ci ay gaañu gaañu, 6 nekk ci état bu grave. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
RFM, rajo askan wi.
Bassirou Diomaye Diakhar Faye demoon tey Thiaroye-sur-Mer seeti ñi nga xamante ne ul bi daf leen sonal fan yi ñu génn. Mu ne nag zone yi nga xamante ne ñoo nekk ci côte bi ba Palmarin, daanaka érosion côtière bi nag, ni géej bi di avancé, loolu itam nañ xam ne daf leen sonal bu baax a baax. Moo tax dinañ xool nan la ñuy def ba amal programme spécial boo xamante ne day soxal bépp koñ boo xamante ne loolee concerné na ko, ak ay dig yu am doole yoo xamante ne dinañ leen teg, bu ko defee ñu gën leen a mën a protéger ci géej bi. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu teewlu ko.
Li gën a nekk particularité dëkk yi mel ni Thiaroye, ni Bargny, ni Mbao, mooy ni géej gi di avancé ci dëkkuwaay yi fa nekk problème bu ñuy jànkonteel te yeneen dëkk yi déggewul géej amuñu. Kon tànk yi tànku masawu la askan, tànk bokk ak ñoom ñu ñëw nekk seen wet, ñu xam ne gouvernement, service yëpp ñu ngi mobiliser wu nekk seen wet di doxal ay pexe yoo xamante ne commencé nañ ci gis meññeenteef yi ci yenn dëkkuwaay yi. Ba ñu fi jógee, bu soobee Yàlla, ministère de l'hydraulique, de l'assainissement mi ma ànd na dina ci teg ay action yu gaaw, ay jéego yu gaaw yoo xam ne dañu bokk ci li may tuuti askan wi afio gën a libéré cimetière yi ci ndox yi, te dinañ leen taxaw taxaw boobu, taxawaay boobu tamit ba keroog nawet gi di jeex. Waaye xam naa ni moom problème mu Caaroy ak Mbaaw ak Bargny, ni dëkkuwaay gi sosoo di mag, ñu nekk ci jamono joo xamante ne climat, changement climatique yi àdduna bi yëpp di affecté, dafa tax lu bëri lu ñu waroon a waajal pour ndox mu jëwee ak fu mu mën di jóge mu dem ci fu mu war a dem, dem ba ñu def ba ni taa ci fi askan wi dëkk, waajaluñu ko woon. Diggante bi askan bi gën naa bëri, dëkkuwaay gën naa xat, ndox mi jóge ci dëkkuwaay gën naa bëri, fi ñuy tali di tabax gën naa bëri, bu ndox mi amatul fu mu jaar wala amatul suuf si man suuf. Kon solution yi ñuy doxal nii yëpp solution d'atténuation la mën a nekk, maanaam naka lañ leen di taxawoo ci jafe-jafe yu ñu nekk di dund te mënul xaar. Waaye ndexe bi am mujj ak ni jamono di doxee, nga xamante ne fu ne lay ndox di wàccee ci lu bari di taa, géej gi bu di gën a fees, mooy ci restructuration la ñuy def. Restructuration nag dina laaj toxal ay population, toxal ay dëkkuwaay, yaatalaat mbedd yi pour mën a fexe ba mën ko def canalisation yoo xamante ne ndox mu fu mu mën bi jóge ku mën a dem fu mu war a.
Ci mbënn mi, njiitu réew mi àdduna ci, nee na wàllub pompage bi nag la ñu war a gën a yokk, bu ko fa defee ñu mën fa jëlee ndox bi. Ministère yi nga xamante ne ñoo ŋànk wàllu wi ñu ngi woon ci réunion ak elimaanu jëwriñ yi di premier ministre Ousmane Sonko ngir xool jéego yi mën a jël bu gaaw a gaaw ci yu mënul xaar, bu ko defee nag askan wi xam dañuy tëddee. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu teewlu ko.
Seen jafe-jafe yi ñu nekk nii lu ñu tiis te ñu diis la ci ñun, fa ñu fekk ñu ngi lali pexe. Ministre de l'hydraulique et de l'assainissement ñu ngi ko ciy félicité, yeneen ministre yëpp duñ ci àndal, muy ministre de l'intérieur, muy ministre des forces armées, muy ministre de l'environnement. Am nañu réunion bu ñu am tey ci jiital premier ministre ci ñun ko waxee woon pour ñu xool lu ñuy jot a def, parce que loolu tamit dina baax askan wi xam lu ñu def nu mu toll ci 15 weer yi, 15 weer yi ñu wees ci biir Dakar ak fu génn biir Dakar. Ba am na population yoo xamante ne ci biti Dakar daa mel ñoom jafe-jafe daanaka nuñ ko ne réglé nañ ko ba mu jeex, waaye am nañ ci daanaka pexe boo xamante ne tey ni leen mbënn mi daan sonalee wàññee ko, noonu lañ ko continuer ci plan boo xamante ne ci lu mu gën a gaawee ministère bi dina ko fësal ci 5 at yi lan lañ ci nar a def. Tàmbale ko sax ci li nga xamante ne ay bassin yu bari ak digue de protection ñuy jot a def, ànd ci protection civile, ànd ci l'armée bi, yoo xamante ne tey mu ngi jox askan wi affaire bu baax a baax.
Parti socialiste di massawu bu baax a baax ñi nga ngeen xamante ne mbënn mi daf leen sonal, waaye nee na képp ku bëgg a raxal politique nag ci wàllu wi, ñeneen ñi di sonn ngeen ciy def politique, nee na leneen loolee du dëgg du yoon. Am na benn bataaxal bu ñu jot boo xamante ne ñoom ñoo ko bind, ñu ne fu mu toll nii nag réew mi yëpp dañoo war a manko doon benn say, ñu ñaan nguur gi ëllëg ñu mën a jël ay mesures yoo xamante ne daanaka inondation kenn du ko waxati ci réew mi. Abdoulaye Wilane moo yore seen kàddu, ñu teewlu kaak Ibrahima Diamé.
Bi nga xamee ne mbir mi xew na, ñun suñu parti socialiste dañ ne bu fi kenn nekk di jàmbatu ak a jàmbat, nañu bàyyi këlëf këlëf jeeg, jaaxaar jaaxaar jeeg, film yeeg, tas yeeg yoo xam ne day mel ni ki luy dog naw nit ñi, wala boog ngay bànneexoo naqaru doomu aadama yi, wala ngay xeexee jafe-jafe ñu doomu aadama yi. Li ñu war a def tey mooy épreuve bu ñu toll dafa war tax ñun ñëpp ñi nga xam ne nii nekkuñ ci taataa, nekkuñ ci mbënd, ci ne sa dëkkandoo, sa mbokk, sa am di jàmm, nga jóg wallu ji ko. Da ngay wallu ba noppi dimbali, bu ci boole wanewu, bu ci boole damu. Loolu moo tax ñu ne ginnaaw bu ñu ko métitloo, masawu leen, ñu ngi sàkku ci état, lépp autour de l'état la war a organiser woo. État central na ko coordonné, ànd ko ak collectivité territoriales yi, ànd ko ak société civile, ànd ko ak képp koo xam ne nii yëpp nga ci wàllu say mbase suñuy mbokk. Suñu paree ci loolu, li nga xam ne moo gën a jàmp mooy fàttali suñu bopp, fàttali ñëpp ne ñu nu mel ay inondation wala catastrophe naturelle kenn waru ko jël di ko xeexee mbiru politique. Loolu nag la ciy njëkk ci mu war mooy ñu yore nguur, ñu takk ndomba tànk, ak ñi nga xam ne nii ràññee nañ leen seen jaar-jaar, ñi xam lan mooy yorum réew ak liggéeyum réew. Moo tax su loolu jàllee, ñun li ñuy woote mooy ñëpp nekk benn, wallu ñu ko ñi ci nekk waajal, parce que nawet bi jeexagul. Léegi nawet bi jeexagul nag, lu ne mën na fi amaat ci yu mel noonu. Ñun ñëpp ñu nekk benn, jànkuwanteeg jafe-jafe yooyu ba kenn du ci loru, ba kenn du ci tumuranke. Waaye bu jàllee, faaw ñu saytuwaat aménagement suñu territoire, occupation suñu suuf, naka lañ koy jëfandikoo ak nag, parce que bëri na ci dëkk yooyu dem, ñun nit ñi ñoo dem dëkk ci place ndox wala yoonu ndox.
Secrétaire d'État biñ dénk lépp luy coopérative agricole mu ngi woon Matam, Alpha Ba, nee na ren duñu am mbetteel benn yoon ci dex bi ak nu mën a wàccee yoonam. Matam, Ali Bandel Niang.
Njàqare bi ñeel inondation yi nga xamante ni ñoo ngi koy ragal a ràññee ren ci diwaanu Matam, rawatina ak dexub Sénégal bi nga xamante ni mu ngay wéy di gën a yéeg. Gouvernement bi jël na ci ay matuwaay yi war ci ndigalub njiitu réew mi ak premier ministre am. Di ay kàddu yi tukkee ci làmmiñu Alpha Ba, nekk secrétaire d'État yore wàllu coopérative agricole, mi amal tukki nemeeku jamono yi ci diwaanu Matam.
Ñooñu bu ñu waxee ne ñun dañuy bàyyi, dañoo am négligence, loolu mooy ñàkk xam. Ndaxte man mi tey sama dëkk maam Gurel Dara la tudd, ku xam Dandemaay bi xam nga Gurel Dara. Kon su ma fa amee négligence, bu amee ku yàqule, kenn du njëkk a yàqule ku dul man. Waaye état mu ngi koy surveiller de près. Ba tey ñu ngi jot ay bulletins d'alerte sur la côte, sur ndox mi nu mu yéegee diggante Bakel ba Matam, ndox mi nan lay yéegee. Xam nañ ne nag ndox mi nu muy yéegee mun na am bu continuer nii, mun na am dex bi yokk. Bu dex bi yokkoo nag, du tere état jël na ay jumtukaay yu mu war a jël. Néew ma ne nag bu yokkoo woon tey ndox mi dugg fenn lépp ci saa si état day saafara lépp. Waaye li ma mun a wax mooy état dina taxaw ba doomu askan wi nekk Fuuta ba ñëpp xam ne état def na taxawaayam sëkk dëgg dëgg.
Muy àddu jëmale nag ci jafe-jafe ak yàqute yu bari yi nga xamante ni tukkee na ci inondation yi ñu nemeeku ci bërëb yu bari ci biir réew mi. Kilifa gi yore wàllu coopérative agricole jàpp ne nguur gi taxaw na tembe ngir déployer lépp luy moyen.
Ndakaaru lu fa xew ñëpp gis nañu ndox mi bëri woon na, waaye am na fu bëri foo xam ne amoon na ndox démb ci tey bu ñu yeewoo amatu fa ndox. Te xam naa ne bu ñu jeexee rek ñëw. Te lu ko waral nag mooy depuis mois de mai ba président de la république dafa jox ndigal premier ministre ne ko tegal ma mécanisme boo xam ne bu taw bi ñëwee, nawet bi ñëwee, fépp foo xam ne am na yàqu-yàqu wala lenn, nguur gi war fa mën a taxawee taxawaay bu ko war.
Ci taw bu bëri ba jéggi dayoo la ñu amalee lancement activité agricole yu ndaw parti Pastef ci dëkk ci benn périmètre ci biir dëkkub Dabia. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Préfet bu Ndakaaru jël dogal ne nag faw ñu amal élection maire bu bees bi gannaaw bi ñu fa jëlee Barthélémy Dias. Mu joxe nag date ne laata le 27 août. Am na ku ñu waxtaanal koo xamante ne xam-xam dafa waaj màcc ci wàll mi, mu ne loolee lu jaadu la.
Mu ngi wuyoo docteur Adama Diouf. Mu ne nag waaye fu mu toll nii Barthélémy Dias moom joxe na, dugal na recours Cour suprême. Bu fekkee ne Cour suprême daf ka jox dëgg, dina gën a compliqué lu yëf yi. Ñu teewlu docteur Adama Diouf ak Ibrahima Diamé.
L'État li mu def jaadu na, war nañ ko mën a nangu. Mais dama ne administration aussi dafa am ay principes yoo xam ne war nañ ko sóoraale. Cour suprême, maire bi mu ne nanguwul décision bi, def na recours Cour suprême. Cour suprême mu ngi koy xool, génneegul décision. Ñaari ñu mën a am benn, mu ne crime bi consommé nañ ko, bon waratoo nekk maire. État bi organiser ay élection, ki ko remplacer ko, kooku amul problème. Mais cas d'école, boo defee recours na cas d'école mooy yaakaar nga ne crime amut. Bu fekkee ne Cour suprême def ne jox na dëgg Barthélémy Dias, fekk def nañ élection ba pare, ci maire bu bees bi toog, lu ñuy def coono ñëw na.
Su boobaa lan mooy xew?
Waaw, moo tax ma ne li may proposer, il faut que ñun en tant qu'administration ñu surveiller li may tuddee le dialogue des structures, le dialogue des institutions. Il faut éviter que Cour suprême jël décision fekk état bi jël na leneen, muy ay xuloo ko werante. Te loolu rafetul ci démocratie, rafetul Sénégal, dëkk mel ni mel Sénégal. Donc man jàppoon naa ne may leen délai tuuti, ñu war a waxtaan seen biir, Cour suprême génnee décision boobu état bi conforme wu ci doxal administration coow jàmm ne ñooy.
Jean-Paul Ndour.
Waaw mbokk yi, fii la ñuy yem ak yéen ci xibaar yi. Ñu fàttali leen li ci gënoon a fës. Ñeent nit yu ñàkk seen bakkan ci accident diggante Mbour ak Sandiara, 6 nit amee ci ay gaañu gaañu yu tar. Bassirou Diomaye Diakhar Faye demoon seeti waa Thiaroye-sur-Mer gannaaw bi fa ndox bu am doole dalee, ndox bu jóge ci géej gi. Njiitu réew mi ne dinañ samp ay digg yu am doole ci littoral bi, ndaxte géej bi nu muy avancé bokk na ci li leen gën a sonal. Secrétaire d'État bi ñu dénk lépp luy coopérative agricole mu ngi woon Matam. Alpha Ba nee na ren duñ am mbetteel benn yoon ci dex bi nu mu mën a wàccee yoonam. Ñaareelu pàcc bi tàggat yaram lañ leen joxoon ni xibaar, te dañ leen di bàyyi ak Cheikh Tidiane mu eggali. Di jaajëfal bu baax a baax Matak Samb bi tey woon machine bi.
Kii dale nag jàmm ci sport weekend, Cheikh Tidiane Diagne mu féetee ci kàddu gi. Dañu koy dal di door rek lii di Afrobasket bu ñu jagleel góor ñi. Sénégal nag amoon ay jafe-jafe loolu ci digganteem ak Mali, waaye ci mujjantal Sénégal mujj naa am ndam. Seen match nag ñu ngi ko gagné si carton bu mujj bi. Lu tolloo ko 10 poñ daal di dox si diggante Sénégal ak Mali si groupe bi nga xamante ne foofu lañ daal di nekk, di groupe D bi. Jàppale nag gannaaw ndam bi nga xamante ne Sénégal am na ko ci kaw Mali, daal dina foqati ñaareelu place bi ci groupe bi. Ñu ànd seeg Soda Thiam.
Gaynde yu Sénégal daal dinañuy wëlbati carte gi, daan Aigle yu Mali 80 ci 70. Te moo ni de ci njeextalu ñetti carton yépp Mali moom moo daal di jiitu woon, même sax bu fekkee ne ci troisième carton bi Sénégal moo ëpp lu mu fa dugal ci ay poñ. Lépp nag mi ngi daal di changé ci njeextalu quatrième carton bi, fa nga xamante ni fa la Sénégal dabee Mali ba daal di koy romb. Loolee may leen seen ñaareelu ndam ci Afrobasket gile. Ka leen di tàggat di Ngagne Desagana Diop di ko rafetlu.
On n'a pas bien joué au début, mais on a continué à jouer.
Match bu njëkk bi niñ joué baaxul, waaye nag dam leen ne léegi pour match tey bi il faut ñu jéem a réduire écart bi au maximum balaa mi-temps bi di jot. Loolee nag day jaar léeg-léeg ci ay moment yoo xamante ne day xaw a métti bu baax a baax. Loolu la ñu daloon contre Égypte ba ñu ñàkk finalement match bi ci 14 poñ, waaye tey dañoo xeex gëm affaire bi ba mujjee gagné.
Puis se battre et revenir et gagner le match.
Sélectionneur bu Mali moom it xamle ni Sénégal mérité na victoire gi mu am. Naam sax moom équipe am ñàkk na, waaye amul lenn loo xamante ne dina ko ŋàññ ci ay joueur am. El Hadj Diko.
Je suis pas déçu de cette équipe. Bien
Aw benn déception ci sama équipe tey, au contraire dama kontaan ci ñoom bu baax a baax, ndaxte tey sama joueur yi lu ñu wone, wane nañ xar kanam boo xamante ne daanaka ay jàmbaar lañ, te xam naa ne dinañ jógaat. Te léeg-léeg day baax nga daanoo ci anam yu mel nii. Maa ngi félicité nag bu baax a baax Sénégal mi ngeen xamante ne daf kaa gëm, poussé poussé ba mujjee am ndam.
Sénégal qui a poussé, qui a poussé et qui a fini par gagner quoi.
Ak ñaareelu ndam lile, Sénégal dafay daal di desandi ci ñaareelu place poule D bi, fas yéene jàkkaarloo nag ka nekk ca ñetteelu place poule C bi ci ab match de barrage ngir mën a am ticket gu leen yóbbu ci quart de finale yi.
Soda Thiam, jërëjëf. Ci lu jëm ci yeneen jongante yi, rawatina ci groupe bu Sénégal, ni ki tey ji Égypte moom mujj naa am ndam ci digganteem ak ñi di waa Ouganda 77 à 64, dal di desandi ci bopp classement bi ñoom ñi di waa Égypte. Ba tey ci beneen groupe bi, ci jongante yi ñu doon amal ni ki tey ji, Guinée moom mujj naa am ndam ci digganteem ak Libye 83 à 55. Angola mi dal di organiser li nga xam te ne moo di Afrobasket bi, moom itam mujj naa am ndam ci diggam ak ñi di.
Waa Soudan du Sud 66 à 64. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee football ak championnat d'Afrique des Nations CHAN bi. Tanzanie bokk si ñetti réew yi nga xam te ñoom ñoo daal di organiser mbir mi, daal di nekk ci poule B bi. Ni ki tey jii nag ñoom dañoo daal di qualifié ci li nga xamante ni moo di lii di quart de finale, ànd seeg ñi nga xamante ni ñoo di waa Madagascar. Samedi gi ci jongante ñu doon amal nag, ñi nga xam ne ñoo di waa Madagascar dañoo daal di am ndam seen digg ak ñi di waa Burkina Faso. Tanzanie moom daal di def match nul diggante ak RCA di République centrafricaine, waaye teewul ñoom qualifié nañ ci li nga xamante ni moo di quart de finale yi. Ni ki talaata gi nag di ñëw, incha Allah, si la Sénégal di daal di soobu ci jongante moom bu mujj ci phase de groupe yi, diggam ak Soudan lay daal di doon ci bu 17h jotee. Sénégal nag fi mu toll nii jekk na lool ngir daal di kon bokk qualifié ci wàllu quart de finale, gannaaw benn victoire ak benn match nul bi nga xamante ni daal na ko amal. Fàttali tamit ni ki talaata, incha Allah, ci bu Sénégal di football tamit ci google waxtu, Nigéria moom dina daal di jouer équipe bi nga xamante ni moom moo di Congo. Ñu wéy di waxtaanee football ak championnat yi ci biti réew. Championnat bu Angleterre yëfi nag daal dina dooraat. Tottenham moom mujj naa am ndam ci diggante mag ñi nga xam ne ñoo di waa Burnley ni ki samedi gi, 3 bal ci dara ci première journée bi. Pape Matar Sarr moom jot naa jouer match bi, doon sax passeur décisif si ñetteelu bit bi nga xamante ni ñi di waa Tottenham jot nañ ko dugal. Ci lu jëm nag ci geneen jongante bi nga xamante ni boole na ay doomu Sénégal, moo di Sunderland bu Habib Diarra ak équipe bi nga xamante ni moo di West Ham United bu El Hadj Malick Diouf. Ñoom nag di waa Sunderland bu Habib Diarra, ñoom ñoo ca daal di am ndam 3 bal ci dara. Ñoom ñaar ñëpp nag jot nañoo football gile jongante. Diggante Aston Villa ak Newcastle niki samedi gi dañoo daal di match nul 0 but partout. Brighton moom daal di match nul itam diggante mag ñii di waa Fulham, 1 but partout. Wolverhampton moom, ñii di waa Manchester City ñoo leen daal di fekk seen dëkk, daal di leen daan 4 bal ci dara. Ka ca ràññee ko nag moo di Erling Haaland, jot naa du jongante. Niki dimanche gi ci bu 13h jotee, diggante Chelsea lay daal di doon ak Crystal Palace bu ki nga xamante ni moo di Ismaïla Sarr. Nottingham Forest moom itam waxtu googu dina daal di jouer ak ñii di waa Brentford. 15h30 nag moo di choc bi diggante Manchester United ak ñii di waa Arsenal. Ñu daal di waxtaanee geneen championnat moo di bu France. Ñoom itam daal nañu door li nga xam te moo di seen i jongante. Jàppale nag ci lu jëm ci match yooyu le, niki tey jii Lens moom dafa daal di kon bokk am, maanaam dafa daal di ñàkk ci diggante mag ñi di waa Lyon 1 bal ci dara. Équipe bi nga xamante ni moom moo di AS Monaco moom mujj naa am ndam ci diggante mag ñi di waa Le Havre 3 bal ci 1. Jàppale nag ki di Lamine Camara jot naa ci gi lay jongante. Ñii di waa Le Havre nag dugal nag seen bit doomu Sénégal di Rassoul Ndiaye. Équipe boobu la foofu la Mory Diaw daal di nekk, moom moo doon góol sax pour équipe am bi nga xamante ni moo di Le Havre. Ki nga xamante moo di Arouna Sangante di doomu Sénégal nekk ci Le Havre moo doon seen capitaine, jot naa football itam ci gile jongante. Niki dimanche gi nag ñu daal di xaarandi ay jongante yu am solo ba tey championnat France: 13h Brest ak Lille, 15h15 Auxerre dina daal di jouer ñi di waa Lorient. Angers moom itam di tase ak équipe bi nga xamante ne moo di Paris FC. Ba tey niki kon bokk dimanche gi 15h15, yeneen i doomu Sénégal ànd ak cette équipe moo di FC Metz di jouer ak équipe bi nga xamante ni moo di Strasbourg. Nantes moom 18h45 dana tase ak équipe champion en titre moo di Paris Saint-Germain. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee championnat bu Espagne. Ñoom itam daal nañu door li nga xamante ne moo di pomi seen première journée nag daal nañ ko door niki aljuma. Girone moom dafa daal di ñàkk ci diggante ak Vallecano 3 bal ci 1. Villarreal bu Pape Alassane Gueye ñoom dañoo daal di am ndam seen digg ak ñi di waa Oviedo 2 bal ci dara. Pape Gueye moom jot naa dugal sax pour équipe bam boobule di Villarreal. Niki samedi gi, ñi nga xam ne di waa FC Barcelone ñoom dañoo fekk Mallorca seen dëkk, daal di leen daan 3 bal ci dara. Jàppale nag niki dimanche gi si bu 17h jotee, diggante Celta Vigo ak Getafe lay daal di doon. 19h30 Bilbao dina jouer équipe bi nga xam te moo di FC Séville. Espanyol Barcelone moom 21h30 diggam ak ñi di waa Atlético Madrid lay daal di doon. Yëf yi nag niki talaata lañ ko fas yéene jeexal di première journée bu championnat bu Espagne, diggante Real Madrid ak ñi di waa Osasuna lay daal di doon. Kon boog mbokk yi, li moo gënoon fës seen magazine Sport Weekend. Cheikh Tidiane Ndiaye moo féetee ci kàddu gi, di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias.